الله الرحمن الرحيم.
Wasalaatu wasalaamu ala nabiyi alkarim alladi qaala bilisaanin arabiyin mubin: raxima allahu Muusa, laqad uudiya bi akthara min hada fa sabar. Mbokk yi fi daje, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñépp, waaye nuyoo bi jëkk ci turu ñépp ñu jëmale ko ci kilifa gu tedd gi, Asayid Cheikh Ahmed Tijani. Ñu ngi ko jotal ziyaaru njaboot yépp, ñu ngi koy balu àq ndax jamono fi mu toll génnuloo sa kilifa sax xawul jaar. Itam daf dul sëriñ rekk, missionnaire la. Missionnaire nag bu waxtu jotee ku ko jógloo mu jóg, ku ko jógloowul mu jóg. Ñu di nuyu itam sang yu tedd yi ànd ak moom, Sëriñ Pape Malick Sy. Moom la def mu di wayjur bi. Sang bi ci tegu mooy Sëriñ Mansour. Wax naa leen ni sañ naa décider ci moom lu Sëriñ Cheikh sañul décider ci moom. Ñu ngi nuyu nag kilifa yi fi teew yépp, di ay kilifa diine, di ay kilifa politique. Nuyu itam sang yu jigéen yi toog fii ak sunu yaay yu baax yi toog fii. Dañu d'accordoon sax ci bu ñëwee ñu yëkkati kàddu gi jox ko, ndax liy jariñ ci moom lay jóge. Waaye moo ma ni tee nga ubbi rekk wax ñaari baat ñu soog a tàmbali. Mu mel ni nag moom góor gu tedd gi toog, ñett lañu mas di nàmp ci moom. Bu jëkk bi mooy jéem a nekk jullit te njullit gi dëggu. Bu ñaareel bi mooy jéem a nekk gor te gor gi ñu gore ci biir. Bu ñetteel bi mooy ñu nekk ay citoyen te ci biir citoyenneté bi ñu honnête. Mu mel ni ñett yii nag, jullit bu dëggu, gor gu gore, citoyen bu honnête, dafa jafe ci réew mu mel nii. Ndax réew mu mel nii njullitu ràkka lañu miin, te bari na ku sa ràkka bari Te sa xol féexul. Laysa al birr nag an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib, walakin al birr man aman. Bu ñaareel bi mooy gor gu gore. Réew mi li ci ëpp seen ngor ngoru tàppat la, ngoru sàkket. Sàkket gattax ga ñu ko ràbbe léeg-léeg mu rafet ca kaw te ca biir dafa fënax. Waaw. Wa ida raaytahum tucjibuka ajsaamuhum, waaye wa in yaqulu tasmac li qawlihim ka annahum xushubun musannada. Ndax itam bu fekkee ni nit bu soxlaa yiwe te bu soxla ba jeexee mu dellu ci maninam, booba am na fu gore dese. Waaw. Bu ñetteel bi nag mooy citoyen bu honnête. Mu mel ni fii ci réew mi ñu nekk nag, citoyenneté li ci ëpp dañ ko tënk ci sànqal. Boo nee xalaatee ëmb sa sànqal, boo nee xalaatul doo ëmb sa sànqal. Bu ko defee gor yi nga xam ni dégguñu sànqal, gisuñu ko, ñu toog di xaar ku leen défendre ak ku leen waxal. Loolooy tax dañuy dem ba mujj gi Yàlla mooy wëlbatiku nekk seen porte-parole, di seet ñi ko yaakaar war a mën a summiku pour suqalil ko gor yooyu le. Wa ma lakum la tuqaatiluuna fi sabilillah walmustadcafina min alrijali wannisaai walwildaan alladina yaquluuna rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliyan wajcal lana min ladunka nasira. Mu mel ni soqali gor yooyu ñu bari ñu sonn moo leen tax di sonn, ni du cër bu ñuy wutati, ndax lu ñu war a am am nañu ko. Waaw, waaw. Mu mel ni nag yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na toog, Jabrail ñëw jox ko aaya mu jóge ci sunu boroom, mu jàng aaya bi, woo jullit yi ba ñu ñëw, mu ni Yàlla wàcce na aaya sangam, nangam ak nangam la digle, ànd ak jullit ya jiitu ca kanam. Bu ñu demee ba ca biir toog tuuti, Jibril ñëwaat wàcce beneen aaya bu ko bàyyi loola mu doon def. Mu woowati jullit yi ñu ñëw ni Yàlla wàcce woon bële ni nañu def, Yàlla wàcce bii ni nañu bàyyi. Bu boobaa munaafiqiina yi rax ci biir njabootam dem ca mushrikiina ya nan leen nii yëf yi demee, moo leen di xamal ni du coordonné ak Yàlla. Waaye mushrikiina yi itam dal ci kaw yonent bi rekk safu leen, foog nga dal ci kaw Yàlla. Moo tax ñu mujj ñoom itam boole Yàlla ak yonent bi ne moom de yàllaam ji tanewu ko lu bare. Ko defee Yàlla nag moom itam ndeysaan yërëm yonent bi, ndax xam ni diis diis yépp jëmmam a tax, mooy mujj di ko tontul ca kaw ci aaya bële ak aaya bii: ma nansax min aayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha aw mithliha.
Alam taalam anna Allaha ala kulli cheyin qadir. Kon nag loolu moo waral bis ni ki tey ñu wax leen, ndax moom kat duma wax ni mooy sama sunu sëriñ, ndax mel na ni sëriñ ci jamono bi baat bi dafa vulgaire, waaye mooy sunu wasiila ci sens mystique du terme. Kon nag bu ñu duggoon aljanna ba noppi mu ñëw ni génne leen, ñu génn. Waaw. Noonu la toll. Te it ndigal yi muy joxe na ko nit ñi dégg. Li mu wax kenn mënu ci teg dara. 88 fii ci foire bi la ni mag ragal rekk ko jig, waaye ndaw ñeme rekk ko jig. Mu ni Moustapha, li ma xam ci réew mii, waxuma leen yéen, waaye man sax ñeewante naa sama bopp ci lenn li, waxatuma la ak yéen. Waaye lu mu ñu ñeewante, ñu nit ñeewante nañ ko lu ni toll. Waaw, moo tax lu mu ñaan kenn du ca teg baat. Waaw, dañ koy appliquer à la lettre. Waaye ma di yëgal nit ñi ñu bañ interpréter, defe ni décision bi dafa am lu ko lal, ndax li ñu yëg mooy lu mu ñu ñeewante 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 ne lu ni tollu peuple Sénégal, xam na seen souffrance, xam seen souffrance it moo tax ma sañ ca sunu congrès, ma sañ koo ñaan ni ko ñaanal ñu Abdou Diouf mu jël bagage am dem balaa élection yee jot. Waaw. Waxuñu ko pour mer, mais li ñu wax mooy jàmmam moom Abdou, mooy jàmmu réew mi. Waaw. Mu baal ñu nag ci kàddu yooyu, waaye ñun mën nañu ko wax. Li ci des nag mooy beneen ñaan bu ñuy ñaan sunu mbokku presse bi. Kenn sous-estimé wul seen rôle bi ñuy joué fii, rawatina presse privée bi. Waaye tom information moo tax ñuy wax, waaye information itam boo ko bëggee commenter, benn nga yokk ca baa nga wàññi ca. Te kii toog, ñi ko yaakaar dafa bare, ñi ko sopp dafa bare, waaye ñi ko yaakaarul it dafa bare, ñi ko soppul it dafa bare. Kon nag fii ñu toll ci jamono, di ko yokkal wala di ko wàññil ëpp naa def. Moo tax ñu di leen ñaan rek, li mu wax ñu bind informé objectivement te bañ ko commenter. Loolu rek laa doon tëje, di ko baalu àq. Waaye itam ngeen baal ñu, wóor na Sëriñ Pape Malick, wóor na Sëriñ Mansour ak man, ñun ñetti ñii, moom mooy sunu sëriñ, waaye mooy sunu copain. Waaw, waaw, waaw. Waxin la nag, da ngeen ko dégg rek, dégg ba ca am solo, xam naa li ma wax. Bu ko defee kon nag, xëy na Sëriñ Pape Malick waxal ko nuyoo ak santu ñi teew ngir Yàlla ak jëmmam, ñu jox ko kàddu gi mu waxtaan ak njaboot yi, waxtaan ak waa Sénégal. Yal na ko Yàlla yokk yiw, yal na ko Yàlla yokk wér, yal na Yàlla mottali mission te njabootam bu koy yaakaar nga ànd kook moom, incha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalaamu aleykum. Mbokk yi fi teew, noo ngi leen di nuyu, di jiital ci biir nuyoo bi Seyid Cheikh Ahmed Tijani. Tabarakallahu, dafa mel ni li ñu d'accordoon moo di tey moom rekk moo fiy jël kàddu, waaye ñu wax ni ñi nga xam ni ñoo fi dikk ngir Yàlla ak bokk ak moom jataay bi, moo xam ci famille religieuse lañu bokk walla ci formation politique, ñu won leen ni yëg nañu seen teewaay ci biir salle bi, yëg nañu seen teewaay ci biir organisation bi, yëg nañu seen teewaay ci ni nu nu jàppale, ndax Sëriñ Babacar Sy moo daan wax ni domp sax ci cot la bokk. Mu mel ni na di wax ni la défaillance technique est aussi vieille que la technique. Ci rajo yi. Mu mel ni ci biir ñi fi teew daanu ci tudd Chérif Aboubacar Aïdara, daanu ci tudd Cheikh Ahmed Tidiane Tall, di turandoom moom, di doomu Makki Ceerno Makki Muntaga Taha bu Luga, tudde ko ko ngir Yàlla ak kóllëreem. Tudd ci itam Sëriñ Mamoun Niass. Dañu wax ni dafa ñëw ci délégation politique, waaye duñu considérer boobu, dañu koy recevoir ci ëttu boppam parce que moom moom kër gi. Ahmed Khalifa Niass moom ñëw na, dañu koy recevoir ci ëttu daara ndax ñoo moom kër gi. Cheikh El Hadj Malick la woon, Alxaaji Abdullahi Niass, Alxaaji Abdul Hamid Kan. Alxaaji Abdullahi Niass ci làmmiñu Sëriñ Babacar lañu nangoo mu wax ni nitu Yàlla bu desul dara la. Kon mën nañu ko gëm. Am beneen wëllëre itam bu dox diggante Alxaaji Abdul Hamid Kan ak Alxaaji Abdoulaye Niass. Alxaaji Abdoulaye Niass daan na yónni ndaw mu jóge ci biir këram, mu ni ko demal kër Alxaaji Abdul Hamid Kan nga wax jey na ba na ma defaral soow ak cere. Ñu ñëw ci kër Alxaaji Abdul Hamid Kan, woo Xaaji Jey na ba Kan mu wuyu, ñu ni ko sa papa Alxaaji Abdoulaye Niass nee na nga defaral ko soow ak cere. Alxaaji Abdul Hamid ni jey na ba jógal wutal ko ko, ni ko waaye ñàkkul këram, dafa bëgg ngeen xam relation yi nu mu demee. Kon ci seen yëfu bopp la nu ñëw. Sunu doomu baay Maam Moor Mbàkke di.
Di doom ci Sëriñ Murtada Mbakke. Cheikh El Hadj Malick mësul wax mukk Sëriñ Touba, sama mbokk bopp mi rekk la daan wax. Kon kooku itam dafa ñëw ci mbiru boppam. Sëriñ Ata Mbakke, Sëriñ Mouhamadou Mbakke, xalifa de Sëriñ Abdul Wahab Mbakke. Tabaarakallaahu, ñoom ñépp ñu ñëw ngir Yàlla ak bés bi. Ci wàllu parti politique, suñu frère Moustapha Niass AFP mi ngi fi. Serigne Massamba Mbacké, ñu dellu siwaat ci famille religieuse yi en tant de Serigne Moustapha Mbacké Ceytu. Ñoom ñëpp tabarakallahu ñëw nañu ngir Yàlla ak bokk, ngir Yàlla xam li nu seq ak ñoom. Donc AFP représenté par son leader Moustapha Niass, PIT Sémou Pathé Gueye, PNS Oumar Ndoye, PUR Khalifa Diouf. Serigne Abdou Bousso Dia Njar mi ngi ci. Ma mujje nag sunu nijaayu bopp di Sëriñ Bamba Jeng, suñu mbokk bopp, di denc doomam mu di Sëriñ Moodu Kara Mbàkke, di denc Soxna Jeng. Li tax ma ni Sëriñ Jeng sunu nijaayu bopp, ndax mook Soxna Tabara bi Alxaaji Abdul Aziz doon denc ñoo bokk baay. Loolu moo tax ñu mujje ko pour won leen ni mu toll ci ñun ak di bég ci teewaayam. Sëriñ Xaadim Lo, tabaarakallaahu, ñoom ñépp dikk ngir Yàlla ak yéene. Ñu ngi leen di sant, sëriñ bi dina leen ñaanal Yàlla. Mu mel ni jamono daan na dikk ñu wax lu bare, waaye du tey, ndax bu ngelaw bare jëri yomb. Bu ngelaw barewul nag, ku ko mënul ñàkk la ngay jëri. Mu mel ni ñaari baat rekk moom la ñuy wax tey. Bu njëkk bi moo di cant gu jëm ci suñu diggante ñun ak suñu boroom. Lu tax ñu di ko sant? Ndax dafa am loo xam ni doomu aadama mënu ko fàggul boppam. Yàlla ci mbaaxam ak kàttanam ak mën-mënam moo ko mën a fàggul doomu aadama, te moo di jox ko kilifa gu ko mët kilifa. Seyid Cheikh, bu ma waxee ni kilifa gu nu mat kilifa la, li nu wax lu nu gëm la, te itam lu nu yëg ci moom ba yaakaar ko, yëg na ci boppam lu nu yëgul ñun. Te bërki démb benn mbokku taalibe dafa ñëw ni ma: sëriñ bi ndax du génn wax ak nit ñi? Ma ni ko ci ban cadre? Ma ni ko bu dee ci cadre diine, ba ñu ko xamee ba léegi ci la nekk. Ma Ma ni ko bu dee ci kaadaru àdduna ba nu ko xamee ba léegi ci la nekk. Mu ni ma ndax ñiy soow dañu xaw bare, te nit ñi boo waxul rekk am lu rëcc. Ma ni ko la ko waroon a taxa tànt walla mu war koo taxa topp nit ñi di wax ak ñoom. Ma ni ko bu fekkee cër baa nga mu ub ca biir néegam nag. Ma ni ko jaratu ko. Ma ni ko xamuloo ni génn di wax ak ñun ngir Yàlla ak lu neex njaboot rekk a tax. Ma ni ko waaye amul jotam. Waaye nag bu njaboot yi soxlaa mu génn wax ak ñoom, mu génn wax ak ñoom. Ndax it dafa am loo xam ni Yàlla dogal na ko ci sunu digganteek moom, moo di bu waxul ak ñun keneen mënul wax ak ñun. Keneen du nu wax lu nu dégg. Loolu la Yàlla dogal ci suñu diggante ak moom. Te dafa am lu am solo lu ko Sëriñ Babacar Sy waxoon ca Tiwaawoon, ndax dafa am ku Cheikh El Hadj Malick feeñu, kooku xëy di kilifa ñëw ci Sëriñ Babacar Sy ni ko dama gént gis Maodo biig, mu wax ma ni naa ñëw ci yow wax la, nga wax Sëriñ Cheikh ni ko samaam nee na bu ëllëgee bu àlluwa taalibe yi tardé yow la koy xulool. Loolu moo tax muy wax ak ñun, waaye amul jotam, xam na nu ko ci liggéeyam. Lii Sëriñ Moustapha wax léegi itam, te moo di ñeewante gu nu ko ñeewante moom sëriñ bi. Fu nu wéete daañu ko ko di jëwe. Defuñu ko nag ngir parparloo, dañu ko delloo rekk ci ñeewant gu Sayyiduna Abu Bakrin daan am ci digganteem ak Sayyiduna Muhammad. Waaw, bi ci desit moo di dunu ñaan kenn ni ko kaay nga yaakaar Serigne Cheikh. Ñun yaakaar nañu ko, doy nañu, doyloo nañu ko. La ca des suñu yoon nekku ci. Li amit moo di duñu xëccoog moom liy cëram ci ñun. Na wax li mu bëgg rekk ñu def ko. Loolu amuñu ci lu nuy seet, amuñu ci leneen loo xam ni dana ci diis ci ñun, ndax gis nañu ñi daan weranteeg moom fi nu mujj tey, ba tax na ñaanunu Yàlla ci suñu dund, Yàlla bum nu ko nattoo itam, ndax am na loo xam ne bu la ko Yàlla nattoo dangay xam ni Yàlla la ko nattoo, te moo di ñaanunu Yàlla weranteeg moom. Ñuy yeesal ci bëccëgu tey di ko wax ni ko lépp lu mënu wax kuy mustarshid dana ci tënku. Ñu di ko xamal itam ni lu mu nuy wax kuy mustarshida Dana ci tënku. Lu nekk nag jamono la am, dafa am àq. Waaw, temps danga koy bàyyi muy dox, lanu ca war a ràbb ñu ràbb ko ca, lanu ca war a firi ñu firi ko ca, lu nu ci war a doxal ñu doxal ko ci. Ñu di leen xamal ni itam Yàlla moo bind mbindeef yi, moo leen yilif itam. Wax naa leen ci guddi Laylatul Qadr ni leen xayya ala salaat joo dégg appel solennel la, Yàlla bokk ko kenn. Waaye d'accord na ci bu ñu ne xayya ala salaat, ki ni bokkuma, Yàlla ne bu ko kenn forcé, parce que mukallaf kenn du ko forcé. Ki ni bokkuma nañ ko bàyyi parce que bokkul. Xayya ala falaax saraxu Yàlla la, mais Yàlla nee na ki ni bëgguma buñ ko forcé pour mu jël saraxam. Donc li xew moo di ñi ngi koy xamal moom Sayyid Cheikh Ahmed Tijani ni ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxu mag ñu baax ñi, lu mu bëgg dinañu ko ko doxalal ni mu ko bëgge ci kàttanu Yàlla. Loolu lañu amoon lu ñuy wax tey, duñu ci sore, guddal nañu sax, waaw, guddal nañu, waaye rekkit moom lañu bëgg mu wax ak nun ni mu ko daan defe. Donte la yi mu daan wax ak ñun ba léegi ñi ngi koy nafarandi, ñi ngi koy déglu. Ubbil nañ ko suñuy nopp, ubbil nañ ko suñuy xel, ubbil nañu ko suñuy xol, te di ko won ni nag ci kàttanu Yàlla lu mu bëgg ci réew mi dinañ ko ko doxalal ni mu ko bëggee. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Yéen bokki jullit yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu yéen ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di leen nuyu itam ci turu ki ñu fi taxa daje ñun ñépp, mu di sunu yaakaar. Fa tabaarakallaahu, di teg ci nuyoo bi sunu wayjur, Sunu kilifa, sunu xarit, Asayid Cheikh Alxaaj Malick Sy. Di nuyu itam sunu collaborateur, sunu chef de guerre, Asayid Mouhamadunil Moustapha Sy. Di nuyu itam kilifa yi fi teew yépp. Fa tabaarakallaahu, tey dañu ko ñaanoon jox ko moom rekk kàddu bi, ndax wax yombul, surtout ci jamono ji ñu toll. Mas naa ko dégg mu wax ni wax ak nit ñi du daraja, nattu la. Waaye nag mu ñaan ñu sànni ci rekk kàddu yu gàtt, ngir Yàlla ak yaakaar, ngir Yàlla ak pas-pas, ngir Yàlla ak cofeel, ndax cofeel dafa metti. Bëccëgu tey nag bés la, waaw, bés yépp sax bés la, waaye ni nit ñi amee ay sang, noonu la bés yi amee ay sang. Ci loolu mën nañu wax ni bëccëgu tey mooy sangu bés yépp, ndax tabaarkàlla tabaarkàlla ki ko waral. Waaw, ba nu ko xamee ba tey mësula foye boppam, mësula foye nit ñi. Waaw waaw. Allahu nag a'lamu xaytu yaj'alu risalatahu. Waaw, Yàlla nee na sagesse bi yanu sama mission, nee na bopp ba ma koo dugal, nee na kenn gënuma ko xam. Waaw, fa tabaarakallah. Kon nag ñu bàyyi xel rekk ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Dafa waxoon ni inna diina badaa gariban wa sa yacuudu gariban kama bada fa tuuba lil guraba. Waaw, mu wax ni diine minorité la njaal bennoo. Waaw, wax ni minorité lay mujje. Waaw, minorité bu jëkk bi dellu ci nombre, bu ñaareel bi dellu ci jikko. Maanaam bu ñu demee ba mujj jamono, jullit yi daañu bare, waaye yonent bi nee na ñi ci am jikko ñu néew lañuy doon. Cheikh Al Hadj Malick ñaan ni Yàlla bu ñu demee ba jamono toll foofu, yal na nga boole sama njaboot ci minorité boobu. Ilaahiya faj'al ahlana ahla gurbatin wa ahla ittibaa'i sunnatin fi taraxumi nauddu alayha binnawaajidi mithla ma bihi qaala fi l isaai nadratu hashimi. Waaw, am na suux boo xam ne nag lanc ko moo tere ñépp nelaw. Waaw, lanc suux bi, Cheikh Al Hadj Malick nee na moo tere ñépp nelaw. Kon soo amee sa kilifa mu wàjjal la ko te xamul, dindi ko def ko ci sa gémmiñ ba nga màtt ko, saay saay jóge fële bëgg koo jël ci sa gémmiñ, Cheikh Al Hadj Malick nee na na la jaral sa sell damm. Waaw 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 waaw. Yàlla nag amul nawle, Du ci benn côté. Waaw, waaye ni mu ñàkke nawle ci lépp nag, noon la ñi mu yan ñàkke nawle ci nit ñi. Waaw, su ko defee nag ñàkk nawleem daf ko wax ci wax bu mel ni défi bu muy lancé, wax ni inna alladina tad'uuna min dunillah lan yaxluqu dubaaban walaw ijtamacuu lahu wa in yaslubhum dubaabu shay'an la yastanqiduhu minhu. Kon daufa taalibu wal matlub. Waaw, mu wax ni ñi ngeen di wut pour remplacer ma ko man Yàlla, nee na weñ wi naaw rekk suñu dajale woon seen alal yépp, seen énergie yépp, seen xam-xam yépp, nee na duñu ko mën a bind weñ. Waaw, mu ni ma waxuma la bind weñ, waaye bu ñu tegee seen ndékki di ndékki, nee na weñ ñëw takk ca bër ba, luqati ca daw, nee na mën nañ ko dab rey ko, wante dab ko nangu bër ba, nee na duñu ko mën. Kon daaw fa taalibu wal matlub. Su ko defee nag duñu ci guddal, dafa am rekk lu nu ko ñaan. Balañ ko ko ñaan, ñu wax leen ni leen mbokk mu ñuy wax Talla Sylla ñëw na fi, dafa bokk ci leaderu parti politique yi. Bi Serigne Pape Malick di tëj daf ko fekk mu ñëw ba noppi. Sunu mbokkum te Mame Bounama Sall bu parti socialiste dem ñëw na fi. Yi ñoom ñépp nag ngir Yàlla ak yaakaar rekk moo leen fi indi. Su ko defee nag duñu ci guddal, waaye daal sëriñ bi ñu wax la ni la réew mi lu nu fi wax ak lu nu fi def yaa nu ko gën a xam. Te fii ñu toll ñépp a jaaxle. Waaw, ñépp a jaaxle la. Waaw, ku la wax ni jaaxlewul rekk nag waxul dëgg. Kon nag ñu ñaan la ci sangu bëccëg yi tey nga dellu waxaat ak waa réew mi, ndax yow li ngay wax sa njabootu bopp rekk moomu ko, ku Yàlla bind rekk ci nga bokk. Nga wax ak ñoom ndax ñu xam fan lañuy teg seen tànk, ndax coow li bare na, am na sax ñu xaraamal léegi déglu, ndax coow li dañu xamul fan la jëm. Comme nag tabaarakallaahu ndono li yaa ko yore, ñu ngi lay ñaan bëccëgu tey bi nga wax ak nit ñi leen Yàlla ñaanal réew mi, ñaanal continent bi, ñaanal àdduna bi. Soo ko deful àdduna tukki. Waaw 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 waaw, ngeen baal nu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Assalaamu aleykum. Tabarakallah. Yéen kilifa yi, yéen mbokk yi, yéen wëllëre yi, fa tabarakallahu, ak sunu sëti bopp yi, waaw, ak seen père yeeg seen mère yi, waaw.
Kilifa diine yi, kilifa politique yi, di leen nuyu yéen ñi fi daje ñépp, tabarakallah, te it di leen ndokkeel ci koor geeg kori gi, di leen balu àq, bal nañ leen àq. Mel ni koor nag, sëñ Babacar nee na ku la ni ñeme naa ko ne ko rek nee na ndax dafa am dangar. Waaw, nee na koor dafa am dangar. Dañu séréer ba mu tuubee weeru koor, woor ba ngoon, yóbbu ko ca jàkk ja muy nafila, te nafila ba du jeex mukk. Ba mu sonnee ba sonn, dafa jóg di woo doom ji ci biir jàkk ji, ba soo demee nga wax sa yaay ni ko fii la ñuy jóge dem aljanna. Waaw, ndax lëf li daal metti na lool bu mu ëpp, wax dëgg Yàlla. Wante rekk mu mel na am na yu ñu leen junjoon. Jaami jàmbur lanu, àdduna bi àdduna jàmbur la, bés yi bésam la. Bu ñu nee l'an 2000 daf lay reeloo, bu ñu nee troisième millénaire daf lay reeloo, ndax concerné wuñu. Waaw, daf lay reeloo, concerné wuñu mukk. Waaw, ndax kat yitte biir dëgg la nag. Yàlla wax na ci alquran ni jant baa ngoog, weer waa ngoog, su ngeen bëggee calendrier ñu ngoog. Waaye am na ñoo xam ni jant beeg weer wi tënku leen, ndax seen yitte ëpp jant bi moo ëpp weer wi. Waaw, loolu moo nekk la ca burdatul madih, tamdi layaali wala yadruuna iddataha ma lam takun min layaali al ashhuri al xurumi. Am na ku dul laajte tey bésu lan la, ndax yitteem ëpp na ko. Waaw, mu mel na mag ñi am na ci ñoo xam ni fii ci Sénégal li leen Yàlla defal, ku ko xam te tënku ca, sa jaaxle deñ na. Waaw, Yàlla leen ko may. Xam naa nag jëggaan du ñàkk, waaye boo jëggee it boo indee doo am lu gën li ñu am, kooku mënul nekk. Jëggaan nag du ñàkk, waaye diine bu ne dana am crise, civilisation bu ne dana am crise, culture bu nekk dana am crise. Wante Yàlla dafa ndar kepp crise yépp, moo tax mu wàcce alquranul karim. Waaw, wàcce ko it ci yonent bi. Yàlla dafa gérer le quotidien du prophète. Waaw, balaa naan ndox mu wax ko ko, balaa lekk ñam mu wax ko ko, balaa soxnaama taal cin mu wax ko ko, kon daf ko ndar képp. Waaw, loolu la def yonent bi, moo tax moo gën ñépp. Waaw, moo gën ñépp, moo gën a mat ñépp. Waaw, Yàlla nag moom kenn waxaalewu ko. Waaw, Yàlla moom tabarkalla tabarkalla, waxoon naa leen fii ni leen juróomi unité yi bi féeteeg ñun muy naasuut ak ba ca kawam muy malakut ak bi ci kaw malakut muy jabarut ak bi ci kaw jabarut muy laahuut ak bi ci kaw laahuut muy haahuut. Li ñu jur ci ay àdduna yoo xam ni kenn xamul na mu toll. Te ba tey sunu boroom waxagul ni lott na ci wattu leen. Waaw, wala yauduhu, diisu ko tiisu ko, xifduhuma. Waaw, diisu ko tiisu ko, xifduhuma. Waaw, Yàlla yëgul coono diisaayu àdduna yi mu bind, donte mat nañu 100 000 milliards, mi yëgu ko. Lu tax kenn ku ne fa mu la tënk doo fa jóg? Kon naka la koy yëge? Boroom kër kay buñ ko nee sa fas wi dagg na mu fëx, buñ ko nee sa xaru tabaski bi dagg na mu fëx, buñ ko nee sa doom ji réer na mu fëx, Yàlla loolu du ko dal mukk. Dara du yëngu te du coobare ma ko yëngal, leneen mënul nekk. Waaw, te it ku mu noppi loo nga noppi. Waaw, Sëriñ Aliou nee na ku lañ ci suuf noppi. Sëriñ Alioune Guèye nee na ku lañ ci suuf noppi. Waaw, maa bare wax rekk, maay ndaanaan rekk, bés boo lañ ci suuf noppi. Su ko defee li ñoo tudde cofeel yi xew yépp fa la jóge. Yàlla dafa bëgg boppam rekk, du leneen, dafa sopp boppam. Waaye ba muy sànni wax ba tëggin wa laysa ka mithlihi shay, tëggin wa rekk moo wone ni soxla na walla soxlawul sax, waaye ndax Yàlla du soxla, waaye ku seede li mu wax ci boppam mel na ni namm-nammam daw na ci mu bind ku seede li mu wax ci boppam. Du wéetaay nag, waaye namm-namm la, namm-namm Yàlla kenn mënu ko firi, moom rekk ko xam. Moo tax juróomi unité yi ñoom rekk a fi nekk. Bu ñu nee Haahut mu tënk ko ca lixlaas, ñu ni Laahut mu tënk ko ca lixlaas, ñu ni Jabarut mu tënk ko ca lixlaas, ñu ni Malakut mu tënk ko ca lixlaas, ñu ni Naasuut mu tënk ko ca lixlaas. Waaw, moo tax ku ñàkk sa mbokk jàngal ko lixlaas. Waaw.
Su ko defee mu waxal ko yonent bi ni ko qul huwa, mu jeex. Aalam haahut dem. Boo nee leer la ñu dóor la, nga ni lëndëm la ñu dóor la, nga ni kafa ne ni la mel ñu dóor la, nga jàpp sa njàmbur. Mu ni ko qul huwa, waaw, unité bu jëkk ba dem, ñu ni allahu ahad, muy laahut. Ku ne sañ na ko nag, fa nga jotul boo ko bàyyee fa nga jot nga teg fa sa leetar. Moo tax nuy tudd Yàlla, bu dul woon loolu kenn du xam Yàlla nu ñu koy tudde, kenn du ko xam. Waaye maye na ci mbaaxam, xéewale na ci boo wàccee ba ci laahut, boo ko wooyee mu wuyu la. Waaw, mu dellu ci qul huwa, unité bu jëkk bi dem, allahu ahad bu ñaareel ba dem, allahu samad bu ñetteel ba dikk, yenu projet yi nara am yépp min awwalil amri ila axiri. Moo tax ñu tudde ko jabarut. Al jabru mooy kàttan, Jabrail mooy quwatullah. Waaw, ndax il mooy Yàlla, ilu xusuran lana aya mahbudu ca Babacar Si ja. Jabrail, jabr mooy firi alquwa, Jabrail mooy firi quwatullah. Lu ko Yàlla yónni mën na ko dox te kenn tëwu ko. Waaw, moo tax jabaru dugg wéetoo gi Yàlla wéetoo jabbaar. Moo tax boo tuddee nit jabbaar ñu ni bandi la, ndax fi Yàlla xajalul kenn ku fa dugg bandi nga. Waaw, looloo tax benn nit kenn du ko tudde jabbaar te du danga namm ni bandi la rekk. Ba demee ci daara ji dañuy jëwante, bu ñu bëggee jëw nit te bañ gan gi xam kan la, du ñu tudd turam, dañu naan ana jabbaar ba, maanaam ana bandi ba. Wolof yàqu ko ni jàmbaar. Moo tax ñuy laaj ndax nit sañ nañ ko tudde jàmbaar walla déet. Waaw, affaire bu doy waar la, ndax héritage culturel bu wolof dafa amul cëslaay. Moo tax bu làkkat waxee wolof nga daanu, parce que dafa koy waxee beneen làmmiñ. Bu ko defee wax wolof.